Assane, mu mel ne jamono ji actualité bi lépp dafa tourné autour du coronavirus. Daanaka imaam yi moom la ñuy xutba, politiciens yi léegi bàyyi nañ seen discours politique yi ñu doon jël, moom la ñuy léegi ñu ngi ci coronavirus bi. Waykat yi buñ ko ci way léegi bàyyi nañ wayu mbëggeel yeeg yooyu, ñoom ñëpp ñu ngi ci coronavirus bi. Mu mel ni yow tamit desoo ci ginnaaw, parce que gis nañ fi ci ginnaaw ay madaar, gis nañ ay eau de javel. Ci lan nga ci naka yow nga ci ban taxawaay nga ci am?
Waaw, mais taxawaay bi ma ci am rek mooy aar sama askan, parce que xam naa ne doomu sénégalais la. Yàlla def na réew mi ñu nekk, dafa mel ne bërki démb ak démb rek maa ngi dégg benn débat ci télé yi, xam nga li ma la wax ci wàllu te li ko indi yëpp mooy lu jëm ci corona bi. Parce que dafa am benn jigéen boo xamante ni mi ngi liggéeyal, defe naa théâtre kat la, artiste la, bu toog ci télé di sensibiliser doomu aadama yi pour yee leen ci àdduna. Ku nekk xam na ne loolu dong moo taxoon mu toog di wax.
Muy Soumboulou Bathily.
Voilà, muy Soumboulou Bathily. Ci jëmmam rek ak moom ki mu doon laay wax quoi, mais du ma wax ci liggéeyam. Defe naa ne bis bu nekk mi ngi théâtre di bégal sénégalais yi, ñu koy seetaan di kontaan. Ñu dem ba nekk ci benn tiis, xam nga, ñëpp di ko jooy, mu ñëw toog ci télé bi di sensibiliser nit ñi. Mënoon na ko cee bañ a fekk, mais li wëlbatiku dal ci kawam, loolu moo waral corona ñëw ci àdduna bi. Parce que xam nga, Yàlla dafa sàkk doomu aadama yi pour ñuy dégloonte, dégloonte kese nag, mais pas booy déglu nit ki ngay xool yow fan nga mën a jaar rek ba indi critique ci moom. Critique yooyu moo waral corona ñëw ci àdduna bi, parce que nit ñi déglootuñu. Lii yëpp déglu la ak set li suñu borom santaane. Mais li ma ci gën a naqari mooy ndaw si li mu wax dafa nekk dëgg, dafa nekk dëgg gu wér. Te man bu fekkee man kaw-kaw laa, barki Serigne Fallou, kaw-kaw laa, diggu Ndakaaru laa juddoo. Maa ngi juddoo Médina, rue 25 angle 18 bis. Am na ñoo xam ne boo leen ko waxee dañ naan non, man du ma kaw-kaw. Man kaw-kaw laa, parce que li tax ma nekk kaw-kaw, xam naa ne génn naa Sénégal, te fépp fu ma dem à part Sénégal, bu ma demee kaw-kaw laa fay doon. Kon ñun ñëpp ay kaw-kaw lañu, parce que ku ci nekk am na foo xam ne tego foofu, tegagoo fa sa tànk, am na loo xam ne xamaguloo ko. Baatu kaw-kaw nag, xam nga, fii Sénégal dañ ko réyal ba nga xamante ni, xam nga, man dama xamul lan moo tax ñu war ko réyal, parce que xam nga, kaw-kaw yi, sama mbokk yi, bàyyi leen yenn jëf yu ñaaw yi nga xamante ni moom moo waral ñuy santaane raxasu beeg affaire yooyu. Te fii laay toog chaque jour di ko gis, parce que bis bu nekk ñun suñu yaay, soit sama yaay sax laay wax, day toog, nit ñi toog, mu wëlbatiku def nii fin wiccax fomp ci yërëm, nit ñëw nuyu ko, mu jox ko loxoom. Loolu bokkul ci civilisation sa waay, te loolu bokk na ci li jàngoro bi di xeex. Léegi na ku nekk xool loolu ci sa bopp rek, nga jël sa place nga teg fa Soumboulou. Dafay am solo. Ñun ñëpp ay kaw-kaw lañu, xam nga, muy ki nekk Europe, muy ki nekk Sénégal. Buñ la yóbboo foo xamante ni xamuloo fa dara, kaw-kaw nga fa. Xam nga, buñ la defloo loo xamante ni musuloo koo def, xam nga, wala ñu laal la loo xamante ni musuloo ko laal, kaw-kaw nga fa. Xam nga, léegi corona bi nag, buñ koy xeex, duñ ko xeex comme ni ñuy xeexee Soumboulou, parce que man comprendre naa affaire yi. Xam nga, bari na ñu mere, xam nga, côté bi mu nekkee, man ci laa bokk. Xam nga, ñu défendre, xam nga, suñuy valeur. Suñuy valeur mooy bu nit di wax nga déglu, xam nga, bu paree nga dafay analyse, xam nga, li ci am njariñ. Te li mu doon wax positivement, xam nga, parce que li mu doon wax dafa am njariñ trop. Barki Serigne Fallou, dafa am njariñ, billaahi wallahi, commencé ci man. Moo tax ñi toog ci télé beeg ci rajo beeg ñëpp di dal ci kawam, ñëpp alfiqa, parce que du woon foofu. Xam nga, nañu xool li tax mu ñëw toog ci plateau yi ba pare, après ñu doog
Mu mel ne nag moom da ci deltu ginnaaw. Gis nañ Balla Gaye génn na sax di jéggalu, parce que xëy na li ko ci boole daal mooy rakku jabaram la. Jabar ji muy Boury Bathily génn di jéggalu, moom Soumboulou génn di jéggalu. Léegi bu fekkee ne yow Tey bu doon yow la, tey nga delloo buum ci mbooy mbooy ga, wala da nga arrière jéggalu ko moom?
Barke Serigne Fallou, du ma jéggalu kenn. Loolu mooy problème mu Sénégal. Loolu mooy problème mu Sénégal. Balla sama rakk la, papaam sama papa la, comprendre nga li ma la wax. Warul génn di jéggalu, dafa def erreur bu mag. Xam nga, Boury warul woon génn di jéggalu, dafa def erreur bu mag. Parce que ñun ñëpp ay kaw-kaw la ñu. Baye Fall, Macky Sall, président de la République bu Sénégal, Marème Faye Sall, ay doomam, ñoom ñëpp ay kaw-kaw lañu. Barki Serigne Fallou, billaahi, ñun ñëpp ay kaw-kaw lañu. Te am na loo xamante ni bu fekkee ne critique moo ko indi, léegi nga bëgg a teggi dëgg bi teg fa critique, yow da ngay dem ba da ngay nekk naaféq. Loolu la ñuy wax hypocrite, l'hypocrisie. Xam nga, hypocrite boobu mooy daw Sénégal ba léegi. Man du ma nangoo nekk hypocrite moom. Jamais de la.
Li ci naqari gars yi mooy li mu jël turu kaw-kaw taxale ko ak ay jëf ak ay gestes yoo xam ni c'est du bokkul ci civisme quoi.
Mais gestes yooyu dëgg la. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, dëgg la. Déggoo li ma la wax? Man dama jël exemple ci sama yaay bi ma jur ak sama waa kër. Damay nekk ci biir kër gi, xale yi damay wax ba man damay mujj ne ñii, est-ce que duñu yaakaar ne dama siis wala dafa am lu ma leen di fekk, dafa am lu ma leen di tàqaleel. Barki Serigne Fallou, bu doon man Assane Diouf, ñu ko gën a garaaw laa koy waxee. Moo tax ñu may woowee l'insulteur public. Xam nga, ñu ko gën a garaaw laa koy waxee. Nañu bàyyi seen salte gi ñu nekkee, nañu bàyyi di toog ci biiru nit, jël seen loxo yi di ko dugal seen bakkan yi di woqati. Bu ñu paree def nii, affaire yi wadd ci kanamu nit ñi wala mu naaw dugg ci lekku nit wala dara. Nañu bàyyi tamit ñandu ci loxo wiccax. Nañu bàyyi benn li ma gën a naqari, nga jàkkaarloog sa doom mu nekk xale, am at wala at ak genn wàll, ay baqataam def ni nga di ko gis mu koy, xam nga li ma wax, am na. Billaay wallaay, te fi ma ko gën a gisee mooy fi ma dëkk Bayal, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga, te mu ngi fa léegi nii may wax ak yow. Xam nga, mais bu ñu bañ ne ñun ay kaw kaw lañ, ñun ñëpp ay kaw kaw lañ, mais bu ñu nekk ci débat boobu, xam nga, Soumboulou tëddal nelaw, gën a fecc, xam ne Yàlla daf laa yokk beneen doole, mooy doole bi mu la yokk may na la yow ngay benn doomu aadama. Am ñu nekk ci biir koñ yi, kenn xamu leen, kon tudd ñu leen. Xam nga li ma wax, lu ñu mënti wax kenn du ko faale. Yow nga toog rek ne nangam rek, xam nga, ku nekk ubbi làmmiñam wax. Loolu mayu Yàlla la. Santal Yàlla bu baax, nga julli, nga gën a ñaan. Man loolu laa koy conseillé.